Soxna si, dama lay laaj sa tur ak sa sant, di la laaj aussi fi ñu la fekk moom mooy fan, di la laaj aussi marché Joola kañ lañ ko sos, di la laaj yow kañ nga ñëw Dakar ak ban waxtu ngay jóg ak jën yi ngay jël foo koy jëndee.
Man may Yacine Diémé, jaaykatu jën ci marché Joola, Fass Delorme, rue 22 prolongé. May ñëw Dakar boobu maa ngi am 10 at, mais yaroo ma Fass, maa nga yaroo si Cap Baobab, ci wetu guy gu mag gi, fa laa yaroo. Ba may ñëw Dakar dama daan bindaanu booba nekk xale. Bi ma mbindaanoo ba mu yàgg, musuma am pay mbindaan bu baax, ci laa dugg ci njaay mi, mais commencé wu ma fii Fass njaay. Maa nga dëkkoon Xaar Yàlla. Dama daan jënd jën yu sew, muy jënu Joolaa, ma yenu ko sama bopp bi di wër ba Yàlla def, di wër, di wër, di wër ba ñëw Fass. Ñëw bi may ñëw fii, fekk naa fi ñaari maire Joolaa yooyu gaañu nañ ndax ay mag lañ, ak kii dëkk fii mooy Afay Sagna. Ma fekk ko mu teg fii taabal di jaay yi sew, ma yenu ba yegg si fii, mooy jënu Joolaa yi sew yi ngay gis. Ma yenu fi di ànd ak moom di fi jaay, di fi jaay ba mu yàgg ñu yaatu fi nag. Joolaa yi fi nekkoon yëpp bàyyi nañ. Léegi ma nekk fi ba mu yàgg, Josephine mii fekk ma fi, moom itam ñu dox fi ba mu yàgg, moom it mu bax, man ma continuer di jënd jën ba at boobu jën yi sew amatul. Ma yeewu fii di dem Mboro. Mboro mee ngay gis ci wetu Tiwaawoon. Dama daan jaay ba heure bii, ma gontu dem Mboro, dem fanaan bër set, ma jënd fa waas, ñëw jaay fii. Di ko def, di ko def, di ko def ba mu yàgg, ma daan waat marché poisson. Marché poisson fa laa nekkoon di jënd waas di jaay, di jënd waas di jaay, ba Yàlla def, macha Allah, tey marché bi tey ñu ngi fii dàq suñu wërsëg. Bi ma fii ñëw nag booba 90 la, 90 ci la ñu commencé di yenu fii jën di jaay ba ne gën sii. Léegi fi mu nekk nii marché poisson lay jëndi jën, ndax léegi mag laa, la ma mënoon ba ma nekkee xale léegi mënatuma ko. Léegi damay dem marché poisson raam, dem marché poisson jënd li may jënd, ñëw teg fii, ñun ñëpp ñu nekk fii di dàq suñu wërsëg ba tey jii nii, macha Allah. Ah, ñu ngi fiy dàq suñu wërsëg, lu metti metti ñu ngi fiy jël suñu wërsëg, waaw. Moo tax ma ne la 90 lañ ko sànc, mu teeti 90 ci la ñu sànc marché bi. Mais du jën yi may jaay ñoo fi sànc, jëni Joolaa ñoo fi sàncoon. Mooy li ma la waxoon nii, jënu Joolaa fi sàncoon ba léegi nii, macha Allah, ñu ngay jaay yeneen jën yoo xam ne bokkut ak jën Joolaa. Jën Joolaa yi fi dox ba tey mooy waas bi ak jën bu sew bi, ndax moom moo sànc marché bi. Waaye man mi nga xam ne man maa fi nekkoon tey, maa fi nekkoon yàgg fi, di fi raam, di fi raam ba ne gën sii, léegi jaayatuma jënu Joolaa. Léegi jënu Ndakaaru laay jaay, ndax dootuma Joolaa, ab lébu laa, ab lébu Joolaa laa. Bu ma yeewoo 3h40 laay yeewu, 3 heures du matin. Ma montor bi sonné 3 heures du matin, muy 3 heures 40, 4 heures moins ma wàcc ci suuf, dox ba rue 22 feene, dox ba fële mu tedd Jean de la Fontaine, fa la ñuy jëlee oto Pël Fuuta fajar, ñu dem marché poisson. Waaw kay, xam nga xale yi léegi bu ñu yegsee du ñu xam ne kii mag la. Dama dawal yërmande ba mu jegi sax dan may forcé, forcé gi nag ma tàng, ndax xale bu tuuti boo mën a jur wala nga mën a jur ndeyam, dégg nga maam, comme jaay nga ka rek, mère damaa yàkkamti, mère wasal ma, te ñu doon 10 nit ci benn nit. Buñ la forcé noonu, bu yàggee ñu gis sa tàngaay, mais du tàngaay leen na naa kaf ak ñoom rek, ndax nit amoo dara lu may say client yow wuyu si di jënd ak yow. Ah, xam nga marché yaa ngi nii, waaye dañu ne Yacine. Te it may gërëm waa Fass, ndax mënoon nañoo jël seen dépense dem marché, waaye dañuy naan xaar ma dem ci mère Yacine. Du yëg-yëg la, yëg-yëg boobu nag Yàlla laa yëg ci ñoom. Du ma tàng, du ma tàng de, tàngu ma, ndax ñoom xam nañ ne tàngu ma. Dama leen di waasal ba mu set, defal leen, muy gone, muy mag, xeebu ma kenn. Ko xëy na ñoom noo ñoo waxee noonu rek, waaye man tàngu ma, waaw. Ngi am sunu wërsëg, wërsëg biñ fi am itam. Xam nga dëkk bi neexut, dëkk bi lu ko metti lool lan la? Jën wi léegi yombatul, seer na.
Waaye nag moo gën toog, ndax sutura, sutura ngi ci de. Bu ma la naan bu ma amulee sutura damay fen. Maa ngi ciy suturalu parce que ginnaaw Yàlla, ginnaaw Yàlla, li may góorgóorlu nii ci lay am lu may fayee néeg, ci lay am li may defalee samay doom. Kon ba tey sutura la. Même boo amulee denc, mais l'essentiel nga am loo suturaloo. Ah, sag la de, baax na. Ñun ñëpp benn lañ, ku sa morom newul nga jaayal sa morom. Ndax fii ay joolaa dong la. Bu ñëwee nga jox ko. Maa kii ñoo bokk kii. Moo ma gën a mun a tukki, man de may toog sama tànk yi léegi daa bañ. May toog bu ma jaayee li ma for, ñuy bokk ko ñoom ñaar, këram may këram, muy këram, këram muy sama, man it sama kër la. Jëkkëram gaañu na, sama jëkkër gaañu na, ñu des ak suñu njaboot, suñu njaboot jàppuñu ci dara. Ñun ñooy góorgóorlu di def suñu kër yi. Xanaa di gërëm ñoom ñii nga xam ne ñoom sumay client yi nga xam ne muy sama mag bee ma toog, munoon naa dem marché xaalisam, waaye day ñëw fii di jëndee ak man ndax rek bëgg maa dimbali, muy keneen ak keneen. Kon ma gërëm leen ndax ba tey, ba tey wax dëgg Yàlla maa ngi dàq sama wërsëg di am li may am, di ci fay néeg, di ci lekk, di ci faj gàcce. Kon macha Allah, waaw.
Ah, soxna si, wax dëgg Yàlla, ku déggoon Yacine te xamuloo ko, xam na la tey. Ku la xamoon itam te découvriru la, macha Allah, découvrir na la tey. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di la laaj looy tàggoo tey, sa kàddu yu mujj.
Kay xanaa sant leen, gërëm leen, ñaanal leen. Yal na Yàlla xeeb dolli, yal na Yàlla, surtout waa Fass. Toujours damay gërëm waa Fass rek. Dégg nga li ma la wax, bi ma déparé wax ji, waa Fass laa jëkk a gërëm. Gërëm leen yéen ñëpp nii. Ndax fi mu ne nii, ànd jàmm bi ma am ci marché Fass bi, da ngay gis nit yónni, woo ma téléphone, mu yónni doomam bu ndaw: "Demal ci mère Yacine, demal mère Yacine, demal nga defaral ko." Lim ma indil ci lu mu tolloo, ma defal ko mu dem. Kooku jàmm la. Kooku da nga sekk ak ñoom jàmm. Kon nag man maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Dëkkandoor yëpp maa ngi leen di gërëm. Yal na Yàlla may. Xam nga man dégguma wolof, man joolaa la. Wolof yi du neex nag de. Il faut nag ñu jéem koo dégg nag. Dégg nga? Maa ngi leen di gërëm, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla def ku ci tawat, yal na tawat bi oyof. Yal na tànka yi bàyyi meer yi. Ñun suñu tànka yi metti. Danoo daw a daw a daw ba tànka yi jeex. Itam maa ngi lancé nguur gi, nañu jéem a bàyyi ñu géej gi. Jigéen ñi ñoo moom géej gi. Jigéen ñaa ngi sonn, jën yi. Jigéen ñi ñoom la ñuy jël, jën yi la ñuy jël di dundal xale yi, xale yi liggéeyuñu. Fi mu ne nii suñu doom yi jàng nañu ba dof, waaye kenn amul liggéey. Mère yi ñoo fi nekk rek di taba tabal di toppatoo doom yi. Kon géej gi moom bu amee jën, ñu sant ci Yàlla. Waaw. Li nit ñi jooy, li mool yi di jooy ci géej gi, ñun jigéen ñi yenu sunu paan yi di wër ñoo leen gën a jooy. Ndax mool yi bu ñu amulee jën, mareyeur yi jënd ko du yomb ci ñun. Waaw, du yomb ci ñun. Yombul nag dara, dara, dara ci ñun. Waaye nag nooy def? Balaa ngay def lu safaan kay, yenul sa paan, lu la ci Yàlla wërsëgal nga yóbbu sa kër. Ñun lool rek lay ñaan. Waaw, di gërëm nag waa Fass, di leen gërëm. Yal na nu Yàlla bàyyi fii ci jàmm. Waaw, ñu nekk ci jàmm. Fii nag am nañ fi 30 at, man am naa fi 31 at si toogaay bi, fanweer, 70 xaw ma 90 bi ma la wax ba tey, 31 at. Kon xaw yàgg nañ fi. Ah, bu fi sutura amul woon kon dem nañ. Waaw, waaw.
Mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon tey, di wax ni Rawane Info fu nekk lay génn. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni bu leen bàyyi di seetaan Rawane Info, ndax dina dugg ci commune bi, génn commune bi, dugg Dakar, dugg ci réew mi, di leen génneel xew-xew yi, di leen ko indil, di leen ko tegal, ngir fi ngeen mënta yegg, ñun ñu yeggal leen fa, indil leen ko. Di leen sant, di leen gërëm ci temps bi, di leen wax ba beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf, merci.